Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikk comme niñ koy faral di defee ak jàngat bu yu am solo yi nga xam dañ koy faral def. Te nag vidéo bi ñu leen di dégtal dina jëm si ay révélation yu doy waar ak nag maanaam mbirum dàqum élection yi nga xam ne daal ñoo ngi koy wax. Te nag ñi di patriotes yi moom, lu ni mel léegi jamono bi dafa mel ni bëggatuñu koo dégg, ndax seen jubluwaay rek mooy na nit ñi dem jëli seeni carte d'identité ngir nag bésu élection yi ñu daal di génn daal di voté. Wàllum dàqum élection daal bëgguñu kenn di ko tudd, waaye nag jur na coow jamono bii nii nag, ndax kat nag li ñuy dégg moom doy na waar. Dinañ leen dégtal ay révélation yu am solo comme niñ koy faral di defee ak ay jàngat. Mu nekk nag lu doy waar, ndax boo xoolee tamit ki nga xam ne nag moo di candidat bi nga xam ne nag ñi nekk si pouvoir bi moom lañ samp, te nag ñu daal di teg ay tuuma, tuumaay ger fële sa Conseil constitutionnel mën na ne, te candidat bi ñu samp moom mi dañ ko siy tudd. Loolu daal nekk na lu doy waar loo xam ne yéeme na lool. Mbirum dàqum élection daal jamono bii si Sénégal ma ngay wàcc, te nag ñaanuñu suñu borom mu daal di am, ndax kat jamono bi moom teggi ñu fi nekk rek te daal fi teg ñu bees la nit ñi gis.
Reporter élection, maanaam lu ko gën a dangereux ci Macky Sall sax amul. Maanaam pays dictateur yi sax, pays yi nga xam ne dañuy def dictateur sax, seen calendrier électoral bi danañ ko respecté. Dañuy dem élection kay na ñoom ñoo gagné à 80% wala 90%, mais danañ respecté calendrier électoral yi, mais calendrier républicain bi. Mais reporter élection, élection bu ñu dem ba ñëpp pare ba, waaye loolu dafa mën a nekk, loolu impossible quoi, loolu mënul nekk. Man lii Pape Alé dafa def météo rek pour man gëw ma ne sax lii lu mu kii la, parce que Pape Alé dafa laaj rek, du affirmation, deful affirmation. Loolu tamit il faut ñu koy sóoraale, il faut tamit nit ñi li ñuy bind tam ñu koy liir, di ko liiree ni ko waa ji bindee. Pape Alé dafa laaj ndax Macky Sall dafay wax ak peuple, dafa laaj ndax Macky Sall dafay wax ak peuple. Ah, baax na, ñu ngi toog suñu balcon di xaar. Loolu la def, mais affirmé wul, du information boo xam ne wér na, am na ci certitude wala boog du information daal bu wér, ndax bu amoon information bu wér da koy wax, ndax journaliste la. Mais rapporter élection sa waay, loolu li nga doon li nga wax nii mooy dëgg. Maanaam Macky Sall jéemoon na tenter troisième mandat, bàyyi Ousmane Sonko ñëpp ñu bokk ci élection yi, moo gën a sedd ci moom élection bi mu bëgg a toxal quoi. Sa waay, am réew nga juddu fekk fi réew mi, réew Sénégal ay man ëpp na 1000 at bi mu amee ba tey. Yow diit bi nga fi nekk bëriwul, yow boo fi doon nekk ba sa giru dund jeex sax diit bu gàtt la. Nga bëgg a yàq réew moom, bëgg a yàq peuple boobu, bëgg a yàq addunay nit ñi ci lan? Pour sa bànneexu bakkan ak lan? Pour lan? Yow yaay kat? Pétrole Sénégal bi xanaa ci benn at lañ koy séddoo mu jeex. Pétrole Sénégal bi ci benn at lañ koy séddoo mu jeex. Xanaa pétrole bi boog dañ ko garder boog ay centaine, ay dizaine de dizaine d'années wala ay centaine d'années boog, fekk da ngeen dee yéen ba maxe ngeen ne pétrole bi yéen a koy séddee, yéen a koy séddale. Pourquoi? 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 Ab nation lëmm nu muy doxee nga bëgg ko résumer yow ci sa passage. Nation lëmm nu nation war a doxee ak continuité bi war a am, yow nga bëgg a résumer loolu ci sa règne, ci sa règne yow nga bëgg a résumer ni nation bi war a doxee. Dafa mën a nekk. Da nga wàcc wala nga dee, ñaar yooyu bon moom, da nga wàcc wala nga dee par force, mënoo ci dara. Soit ñii nañu bu ñu solo nit ñi quoi. Vraiment nit ñi ñu ngi doon préparer campagne bi, ku nekk ñu teg sa comité électoral, mais ñuy jékki-jékki di agiter di loo xam ne kenn xamul lan la quoi. Ah non, mais vraiment merde quoi, merde biir réew waaye réewum hypocrite, réewum naa fekk, réewum par parlo, réew mu amul kilifa. Xam nga Cheikh Tidiane dafa waxoon ne réew mu amul justice nu ñu faa dëkkee, mais bu fi nekkoon li muy wax mooy réew mu amul kilifa nu ñu faa dëkkee, parce que réew mi amutoon justice naka jekk, mais amoon nañ ay kilifa. Sénégal moom justice bu baax mosu fee am, mosu fee xam. Li xew Macky Sall dafa fekk justice bu faible moo tax mu utiliser ko. Oui, Macky Sall dafa fekk justice bu bon moo tax mu mën ko utiliser, mais bu fekkoon justice bu taxaw du ko mën a utiliser. Waaw, ba may dégg Adé Tandia ah wala Yoro Dia mii sax, Yoro Dia mii tey naa fekk bii nekk ci kaw Macky Sall, nekk palais, moo doon wax ne la justice sénégalaise, c'est le maillon faible dans la démocratie sénégalaise. Nee na justice sénégalaise mooy maillon bi gën a faible ci démocratie sénégalaise. Maillon mooy comme chaîne ni ñuy lonkalante noonu, bii lonk fii, bii lonk fii, bii lonk fii, bii lonk fii, parce que état république bu nekk yooyu moo koy lonk am démocratie, justice, Institution yu baax, fonctionnaire yu jub comme ça, président bu baax comme ça, assemblée buy dox comme ça quoi. Mu ne nag si démocratie sénégalais bi, maillon bi ci gën a faible ah mooy justice sénégalais, waaw. Mais vraiment c'est catastrophe quoi. Que Moussa, ñii li ñuy def mu li ñu bëgg a def nii dafa grave sax ñoom, parce que ñoom seen candidat moom lañ tuumaal. Maanaam ñii, non, ñii Moussa, ñii dañoo repp sax. Ñi seen candidat lañ tuumaal ñoom. Candidat bi ñu ngemb lañ ne ñoom ñoo ger ay juge. Candidat bi ñu ngemb ñoom ne ko dama ci làmb ci ñoom ñi làng ak moom pour mu daan, ñoom ñoo ëlbatiku ne suñ mbër mi dafa ger l'arbitre bi. Loolu nit mën na ko dégg. Ah, c'est extraordinaire. Mais wallahi lazim Moussa, lii mbir mi yëpp ci seen kaw lay këpp. Mais nag ñi gars yi boo dégloo seen commentaire, dafa mel ne Pape Alé dafa def affirmation ne Macky Sall dafay wax ak nation bi. Non, Macky Sall ndax dafay wax ak nation bi, loolu la Moussa, loolu la Pape Alé Niang def. Mais ñii lépp luñ fi mënti jéem, wallahi seen kaw lay këpp. Jaral na leen nag doomu réew mi dem kaawo mun tey jël ko après, ñoom jaral na leen loolu. Waaye ala kulli xaal 2024 ñoom nañ fi jógee rek. Jaral na leen nag lu nekk quoi, yàq réew mi, yàq lépp, jaral na leen ko. Macky Sall mii, non, Macky Sall danger bu Sénégal yi di courir ak Macky Sall 2012 ba léegi, politiciens ak journalistes yi ñoo yàq lépp ak juge yi. Opposition bi nekkoon waroon na opposé Macky Sall, tordul ko le bras ba nga xam ne du mën a continuer def li muy def. Ah ak tamit journalistes yi gis li Macky Sall di def, nu mu nekkee musiba ci peuple bi, ñu toog di ko seetaan. Ak tamit justice bi Macky Sall utilisé, mu koy mu leen di jëla, mu leen di rayloo ay noonu politique am. Ah, loolu yëpp moo ñu indi fii ñu nekk tey. Ñu dem ba élection des 24 jours, Sénégal yëpp stressé, ñëpp stressé sa waay, mais extraordinaire, extraordinaire.
Télé yi, télé bu ma si jàpp di seetaan benn débat, nga tàmbali di wax affaire élection, rapport élection, maanaam damay pousser la foofu ba wax jooju jàll, ma déglu la sa des. Waaw, moom daal man li may laaj mooy ndax gaa yaa ngi jëli seen carte yi ak di waajal campagne bi, séddale bulletin yi, ñëpp teel koo xam. Gaa yi ñoo la gën a xam ni perte nañ ba pare. Boo xoolee ni ñuy communiquer rek moo lay xamal ni perte nañ. Xam nañ ni dem élection moo leen teree daanu. Loolu dong moo tax ñuy bëgg a décourager patriotes yi ngir ñu bañ a jël seen carte yi, tayel ci élection yi. Waaye loolu moom du fi am. Damaa jàpp ni bu ni woon Sénégal yépp 10 personnes ñoo fi voté sax, Bassirou Diomaye day gagné. Man moom loolu laa gëm. Ak nu pourcentage bi mën a toll ci ñi voté, taux de participation bi nu mën di toll, damaa jàpp ni moom premier tour Bassirou Diomaye day gagné. Waaw, li may laaj rek mooy ndax gaa yaa ngi jëli carte yi. Ay man assemblée sax fi mu ne vidéo bu fa jógee laa lul seetaan fi mu ne, ak discours bu fa mën a jóg nag, muy Guy Marius Sagna ak yëpp, ndax fi mu ne nii moom élection lañ toll te dañoo amul jot. Waaw, fi mu ne moom ak lu ñu mënti wax, jeexanteel ba moom ay carte lay doon. Nan dem jëli carte yi rek te bàyyi leen ak seeni élection. Nan dem jëli suñuy carte ñun rek te dafa seeni voté. Te patriote bu nekk maanaam fexee ram kenn, maanaam bisu vote ba nga dem rek waaxu voteel Bassirou Diomaye baax na de, waaye am na lu ko gën, fexe ba du donte ni ñett ñi la ñeent la sax nga convaincre leen ñu ñëw ci projet bi. Loolu moo ëpp solo foofu. Te loolu nag ñooñu noonu bu déggee yii day tax ñu gën a dellu ginnaaw. Waaw, moom daal bu kenn partagé ay affaire rapport élection ñoom seen